Woon ni daal.
Lobby yooyoo dakk, ñooñooy yuuxu nag président, kenn mënu ko gis, yorul doole Ousmane.
Pourtant Aliou Tine waayu Sonko la woon de, parce que gis nañ ko ci ay image sax mu demoon kër Sonko ba añee fa.
Aliou Tine waayu ay intérêt. Attention, Aliou Tine waayu ay
Mais gis nañ Seydi Gassama di ko défendre, nee nañ Nañu bàyyi di wax Aliou Tine waayu ay intérêt la.
Aliou Tine lan moo ko booleeg Macky Sall? Léegi man dama koy laaj doyen Aliou Tine, lan moo ko booleeg Macky Sall?
Lan moo ko booleeg moom?
Moom laa ko laaj, bu ci waxee ma tontu la.
Man ma laaj yàlla ko.
Mo léegi bàyyil suspense boobu, bis bu ko waxee man ma wax la li ko booleeg Macky Sall. Attention.
Doon ci ñamal tuuti ak ñi seetaan.
Na bàyyi ba Aliou wax rek. Aliou Tine waaye intérêt la de, waaye intérêt la de.
Mais li mu wax depuis lors, mu nekk wax ju nga xamante ni ba tey mu ngi fi, mu ngi sur la place publique. Ñu bëri jàpp ni ba tey ñoom seen diggante, relation Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, moom Sonko moom moo jiitu. Ñu bëri ba tey di ko wax, donte ni président Diomaye tontu woon na leen ci. Donte ni Ousmane Sonko également tontu woon na ki ci jamono gi muy amal ndajeem ak xale yi foofee ca Grand Théâtre. Mais ba tey pourtant yëf yi dafa nekk toujours sur la place publique.
Ousmane Sonko ak Diomaye mën nañ xuloo comme bépp nit buy ànd, comme jëkkër ak jabar, mais bu ñu xuloowee ñoom sax duñ ko xam. Est-ce que xam nga loolu? Bu ñu xuloowee dëgg-dëgg, danañ def fair play, maanaam bu ñu réeroo ci dëgg, réeroo nañ ba ku nekk am loo jàppal sa morom, danañ fair play bu l'opinion ak seen collaborateurs yi duñ ko xam. Diomaye bu xam nga moo tax Sénégal nit ñi dañuy wax rek mais du ñuy jàngat. Boo jàngatee Ousmane ak Diomaye seen relation, di nga xam ne ñaar ñi même bu ñu xuloo woon duñ ko fësal. Léegi nag dafa am ñoo xam ne.
Commissaire Keita de moom am na lu mu ci wax ba tax sax ñu woolu ko.
Waaw, moom.
Woolu woon nañ ko sànq. Ba daal di koy bàyyi. Procureur nag sant na dikk ngir ñu ubbi ci ab enquête. Rappelé que ni nag nee nañu mënees nañ koo toppee offense au chef du gouvernement après son interrogatoire.
Xam nga commissaire Keita, c'est désolant fi mu mujjee.
War na fa delluwaat sama jumul demain.
C'est désolant commissaire Keita fi mu mujjee. Xam nga lu tax? Lan nga wax léegi door wax Keita?
Commissaire.
Commissaire. Hiérarchie wu police. Mais Keita xanaa moom du man maa koy apprendre, le président il est gardé par les gendarmes. Diomaye ku xeex ak moom boo amee chance dëgg balu bopp lañ lay dóor. Wax bi moo yenuwut maanaam biir palais nag nga ne yaa ngi fay xeex ak président, boo moytul yow sa cercueil mooy génn. GIGN bi protéger président de la République xamut Ousmane Sonko, même s'il est premier ministre, sécurité président mooy primé ci lépp. Mais Sénégal rek ngay dégg nit naan la président de la République, bon, kenn ci nit ñi mu nommé mi ngi woon biir palais di xeex ak moom. Mais président ku xeex ak moom biir palais bal lañ lay dóor nga dee. Man bi ma déggee commissaire Keita di wax loolu, mais dama ne benn doxandéem bu jàngul A ni B, xamul dara ci àdduna, bu ko waxoon mu mun ko accepter. Mais pend un ancien commissaire de police xam sécurité président ni muy fonctionner, xam hiérarchie yeeg yëpp. Yaay toog naan un président de la République mi ngi biir palais di xeex ak premier ministre am. Mais loolu mel nii da nga ne man maa ngi xeex sama kër ak di xanaa sama kër sax, mais ku ma fa neexul du ma xeex ak man, waxuma la ak nag mais président de la République. C'est-à-dire wax bi moo dofe ba pare. Wax bu dofe la. Beneen bi fee yi mu indi na moo tax ñu doon xeex ay bourse américain. Premier ministre bourse Amérique mooy lan ci premier ministre? Mais vraiment non, mais vraiment gis nga buñ bàyyiwul yenn, non du ma wax sax, bàyyi noonu, buñ bàyyiwul yenn nit ñi di leen, en fait commissaire Keita dañ koy saraxe rek.
Mais xëy na dafa jëm rek, mais nañ ko bàyyi mu ñibbi këram.
Waaw, man de ànduma ci ñu jàpp ko. Comme que woo nañ ko, déglu ko, nañ ko bàyyi mu dem. Commissaire mag la, boo xoolee noonu Keita da nga koy jàpp sax fii mu faatu fi sa loxo, jaru ko, bàyyi ko mu dem. Woo nga ko, xam na ni wax yi mu wax du wax yi teggi niwul, ëllëg dana xam li muy wax.
Léegi cheikh bi dañ fi am fi benn xew-xew, foofu nag la ñuy daanelee li nga xamante ni non, mais ba laataa xew-xew bi sax, ASER. Am na njiit bu bees, xam nga ni.
Waaw, Jean Michel.
Nga nduroo lool sax ak moom. Ñoom dafa mel ni jot nañ négocier ab contrat bu yees te mën nga ci dikk ak ñun.
Waaw, Jean Michel moo nekk direction ASER. Ah, biñ ko fa falee yàggut. Yaa ngi dégg sax coow li ci amoon, ñu naan mooy le plus jeune DG. Bi mu ñëwee dafa fekk benn contrat bu nguur gi fi weesu woon tënkoon ak AOPO.
Lan la, ASER wala ASER?
ASER, ASER. Mooy Agence sénégalaise d'électrification rurale.
D'accord.
Projet boo xam ne dafa avoisiné 91 milliards wala électrifié ci début ba, déglul de, 900 villages. Ñu dem ba ci biir, ñu yokk village yi, jëlee ko 900 ba 1500. Kon xam nga prix bi yenuwul woon maanaam. Amoon nañ accord pare. Moom bi mu ñëwee, mu ne noonu yi nañ ko xoolaat. Bi mu ko xoolaatee, liggéey ci ak équipe ak gouvernement bi, son ministère de tutelle, le premier ministre, seeni directive, mu réussir renégocier contrat bi. Non seulement jëlee village yi 1500, indi ko 1748. Benn beneen bi, bi mu ko jëlee 1500, indi ko 1748, l'État du Sénégal daf ciy économiser à peu près 14 milliards et quelques, parce que prix par village yi 61 milliards la woon, dafay millions plutôt, dafay jógee 61 millions wàcc ba 50 et quelques. Que l'État économise plus de 14 milliards. À partir de ce moment tamit, état bi économiser 2 milliards, maanaam budget bi jóge ci 91 ñëw ci 89 milliards. Léegi xam am na 2 milliards yu des. 2 milliards yooyu mu ne day nekk fonds d'appui. Xale yi def transfert de technologie ngir former ay jeunes ci côté boobu. Mais ñu amaale bourse yu leen di accompagner. Ba nga xam ne yow, non seulement renégocier nga contrat bi, jëlee nga électrification village yi au sa prix bi mi ngi nekk 61 222 653 000 francs ba wàcc 51 540 000 francs. Kon xam nga renégocier nga prix village yi. Fexe nag village yi gën a éloigné ci dëkk bi mën accéder ci électricité bi, mooy village yi nga xam souvent dañuy sori capital bu baax a baax a baax. Donc loolu prouesse bu mag a mag a mag bu mu def, muy première renégociation ci gouvernement bees bi. Def nga ci transfert de technologie, renégocier nga contrat bi, créer nga ci emploi, parce que ku wax électrification, am na logistique bu bëri. Ci ay entreprise locale lay jógee. Liggéey bi ñoom lañ koy jox.
C'est important.
Yaa ngi accompagner tam ay jeunes. Ñu mën a former wu en même temps di am ay bourse. Donc loolu initiative bu rafet la. Sénégal set nag démb ñëwoon couvrir ko. Def ci liggéey bu am solo.
Na gaaw nag ñooñu convention yi ñooñu si signé ko.
Sénégal set moom, contenu moom mën leen ci yoon.
Waaw, de ce fait nag yu mel ni am solo yooyu boo koy def mu ànd ak visibilité du dëgg. Cheikh bi nag, maa lay jotal nuyoo sa soppe kii nag, Serigne Mamour Kassé la tudd. Moom ci bëkk néegu Soxna Bali Muntaxa yi la bokk. Neex a fekk lool kër Soxna Bali Muntaxa ci Touba, dinaa la fa yóbbu.
Maa ngi koy nuyu.
Il faut ñu ànd mën a yow dem Touba.
Maa ngi koy nuyu.
Ma yóbbu la kër yaay.
Soxna Bali bu
Nga dem Soxna Bali teral la.
Incha Allah.
Nga lekk fa ceebu yàpp naar.
Damay bañ nag lekk fa ceebu yàpp naar baleen de, du ma ñibbi si Dakar. Ba dama bëgg ceebu
Kër Soxna Bali Muntaxa neex a fekk loolu Touba. Waaw, sang bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la remercier très sincèrement. Am ñu sa fay suñu nekk ca Touba moom, Soxna Bali Muntaxa bokk na ci ñu ko gën a neexal ci màggal gi. Ñu amoon accès également këram, heure bu ñu neex dugg, heure bu ñu neex ñëw. Lekk également di jóge ba këram.
Gis naa sa ziar bi.
Waaw, di ñëw fa laa dëkkoon presque.
Mbaa tudd nga ma fa ba ngay ziare?
Waaw, ah, yow tamit xam nga man lu ma def boole la ci, mais damay jàpp sa loxo yóbbul ba ki Soxna Bali.
Waaw, loolu
Bu neexee Yàlla. Donc di ko remercier waat bu baax a baax moom Mbacke Balla Aïssa, di ñaan Yàlla yàggal taxawaayam ci watu ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Mourides, Serigne Mountakha. Di delluwaat nuyoo ñëpp ñu nekk kër Soxna Bali Mountakha yi nga xamante ni ñooy toppatoo ay ganam, di ki jiital ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mamour Kassé. Dama fa def reportage nag, Cheikh bi, am beneen télé bu mag bu fa def reportage. Yàlla def sama reportage yegg ci ay 18 000 et quelques vues. Xam naa fu mu ne ni war na yegg ci 20 000, ñu yegg ci 3000 et quelques.
Waaw bon.
Te boobu télé bu mag la. Nee naa leen xale yi nekk te maa leen dàq terrain. Su ma wàccee ci terrain bi du ngeen ko caatu dara. Bàyyi leen may toog ci plateau yi, Yàlla baax na. Mamadou nag, suñu chauffeur bu mag bi, xam nga Mamadou moom ci chauffeur Sénégal set yi bokk na suñu chauffeur yi nga xamante ni moom ci suñu mu ngi nii.
Fatima bëgg a bàyyi.
Mamadou ngi nii, Cheikh bi, xoolal Mamadou, maa ngi lay fay Fatima. Mamadou ngi nii.
Waaw.
Mamadou nag dafa am lu tudd Grand Nguel fans club Djibril Ngom. Ñoom nag, Mamadou mii nga gis di représenter Sénégal set dafa bokk ci parrain yi. Donc nag boobu la événement mi ngi am le 7 septembre 2024 foofee ca place publique bu Saly Joseph.
Borom terrain bi.
Voilà, borom terrain Mamadou ngi nii. Mamadou nag gestu ni ma moom parrain la ci événement, ci bés bi. Waaye dafa gestu tuddee ma ko, man ma gestu Cheikh bi tuddee la ko.
Waaw, kon jeex na, kon jël nañ parrain bi, incha Allah. Suñu bis la, ñu ngi ciy woo ñu ne suñu soppe yëpp, incha Allah.
Waaw, les amis de Cheikh.
Waaw, jeex na, jeex na.
Teewee Jeex na.
Mamadou, sa bis bi suñu bis la, incha Allah. Yàlla ñu Yàlla may gudd fan ak fekkee rek.
Le 7 septembre 2024 foofee ci place publique bu Saly Joseph.
Inch'Allah. Jeex na, ngel moom mbir la.
Voilà. Jeex na. Alors Cheikh, ça a été un plaisir di la bàyyi nga tàggatoo le mot de la fin.
Jeex na, Mamadou. Waaw, jërëjëf, di la gërëm, di gërëm l'équipe technique, di gërëm sénégalais yi ñu doon saan ñëpp. Ñi ci YouTube bi, chaîne bi, ak ñi nekkoon ci TikTok bi yëpp, ñu ngi leen di gërëm. Rawatina ñi nekk diaspora.